Bi daf maa woolu ne ma mbirum Ousmane Sonko mi ngi bëgg a doy waar. Tey ñu ngi ci diggante Bambey ak Njaareem, dëkk bu ñuy wax Banem Séeréer. Ñu fekk si fi Ngom Saltigué. Jëmm la joo xamante ni kii bëri na luy xew ci dëkk bi, pourtant ñenn ñu koy wax ci jëmm ji lañ koy waxee. Ku xam tund wi, yàgg a jaar ci tund wi, xam nga ne séeréer bi toog di Saltigué Ngom boroom xam-xam la. Kii ay maamam, yaakaar naa bëri na buur yu nekkoon ci Bawal, maami jëmm ji moo leen sampu. Ngom Saltigué, tey danañ waxtaanee li war a xew ci dëkk bi, ba ci sax ki war a nekk président 2024. Nee na ma doom bi su ma ko tiimee lépp laay gis. Kaay ma wax la li war a xew Sénégal. Kon jël leen seen bic te noté. Mbokk yi, jëmm ju doy waar la ñu fekk si, jëmm ju mystique. Ngom Saltigué, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Saltigué, ñoo ngi lay jaar.
O fogole wena ɗeetanayo in, ino Ngom Saltigué, in way siyaare ayo fop te simnayo nuun, oxu refna no gonum fo simangolum. In way simna mi ox Ngom Saltigué, gar wa bugo waxtaan fa nuun xane no may ke xewna saate fe, laam a faday sik koy we and na to mbaago lay a leyo koy ke refna ndigil to roog a tax.
Saltigué Ngom, tey dëkk bii di Balem Séeréer, ku ne xam na ne ay boromi xam-xam rek a fi nekk, mais sa waajuru góor bokkoon ci ñi gënoon a téye li nga xamante ni mooy cosaan li ci wàllum saltige, ci wàllum xoy. Damay gis ay borom xam-xam yu bëree bëri, wala ñenn ñi bu ñu feebaree ba Europe, ñu leen di andi ci kër gi fii, ñu leen di faj ba ñu wér, ñu jug di doxi seeni soxla. Xam-xam bi Yàlla def ci yow, am na ñu ne Ngom su ko neexee fi nga toog ngay toog, mu wax la ba wax la couleur bi ngay sol. Ma ne la Ngom, Ousmane Sonko, nga ne ma loolu gën a tuuti ci samay mbir. Man bu ma tiimee doom bi, lu ne laay gis sa diggante ak doom bi. Yaakaar naa lii seetu cosaan la.
Waaw, lii moom seet la boo xam ne dañoo juddu fekk ko ci kër gi. Ndax tàmbalee nga ko ci sunu waajur, waaye ci sunu maam la tàmbalee woon. Sunu maam mi nga xam ne moo jur sama baay, di borom kër gi, di borom dëkk bi, moom lañ doon wax Giran Ngom. Giran Ngom la tuddoon.
Mooy borom dëkk bi.
Mooy borom dëkk bi, mooy borom kër gi. Lu mu mësaan a wax ren, day wax li xew ci année bi yëpp. Fàttu balaa waxati déwén ca googa waxtu. At ba at la daan wax. Bu waxee ne la lii mooy am, li dale ren ba déwén nanga may am. Loolu mooy li ñu fi fekk. Doom bi bu ma ko tiimee, mën naa ci wax nit ba wax ko bésub juddoom. Wax ko bésub faatoom. Mën naa ko ci doom bi.
Ci doom bi.
Mën naa ko ci.
Doom bi lan la mën a génnewaat ci seet ci nit ki nga xamante ni am na jafe-jafe? Parce que seet tamit lu am solo la.
Doom bi bu ma ko xasee tiim, nit ki li ëpp ci ak dundam, bu waroon a dugg kaso suba, mën naa ko ne suba boo defu sarax sàngam gën dugg kaso. Bu waroon a xëy am milliard, mën naa ko ne ci doom bi boo defee sarax nangam am ko. Bu fekkoon ne ay nit dañ koy xeex, mën naa ko ci di jàppal ci tur ne ko diw sangam la mu doon ci mën nangam, ne diw sangam nangam. Bu dee dañ koo liggéey, mën naa ko ne diw sangam la liggéey, bés sangam la ko liggéey, sëriñ bu ñuy wax diwa ko def, nangam la ko fayoon, bërëb sangam la ko def.
Parce que tamit lii bokk na ci li ñu gën a andi fii ci Banem Séeréer, parce que saltige dafa am xeetu dëgg goo xamante ni mi ngi ci séeréer si. Ñu ne séeréer si duñu nëbbatu, ñu ne séeréer si amuñuy caaxaan. Nga ne man bu may seetal nit, bu la Masamba liggéey, dama naan la Masamba Diop moo la liggéey. Bu la Maxtaar Fall liggéey, dama naan la Maxtaar Fall moo la liggéey. Waaye di la seetal di junj ak di cof, man nekkuma ci. Li ma gis rek laay wax. Moo tax soo may seetloo dama naan la baa kenn nekkul ak yow. Loolu tamit bëgg naa nga ñëwaat ci tur yi ngay tudd ci seet.
Waaw, loolu moom bu dee seet boo ko mënee, jëmmi seet bi seetub rab la.
Rab la.
Sunu maam yi ko yoroon, du nit ko ko joxoon. Rab ci rab la ko jële woon. Rab ba ko ko déey. Ñun ñi lu ñuy donnante la. Du loo xam ne nit ki da koy bëgg a def def ko. Du loo xam ne day xëy ne ca. Ndax mot nañ fi 10 wala 20, waaye kenn ko ci yor. Bu kooka faatoo, ka ko rab ba jox, kooka wéyale loola. Keneen ku dul loolu sañu ko laal.
Lii Yàlla na yeex bu ñu demee ba jëmmi jamono, ndax pare nga pour jox ko sa doom? Parce que mag dikk na te at yaa ngi gën a dem.
Déedéet, du lu ma mën a jox sama doom. Ndax dee su ko joxe sa coobare. Ndax man mii sama baay soobu ko mu jox ma ko. Moo ma woo ne ma damaa tëdd ba guddi. Caac o fa garme. Alayaamee coo dee na diw. Loolu la ma waxoon.
Dëgg la.
Ki ko war a doon bu ñëwee, suñu maam yooyee jiitu woon te yoroon ko, ñooy feeñu ko fi ne jaaran gisa mu gisaat ko bët ak bët.
Mais xale yi ne ci kër gi, surtout sa njaboot gi, gis naa ci xale boo xamante ni sëñ bi dama ko yërëm, parce que damaa seetlu ci subaak léegi moom nga yónni mu dem dagg garab, moom nga yónni bu kenn waree sangu mu dem sangu ko, moom nga yónni des fois mu jëli caxat di takk. Xale boobu tamit du ma ne mbir maa ngi waaj a tàbbi ci moom, waaye xam naa ne am na cër boo ko jox, donte njaboot gi bëri na ci kër gi.
Mën naa xam xam-xami garab. Ndax garab moom ay tegtal la. Waaye jëmmi rab wii nu yor, rabum ndonante la.
Moo koy joxel boppam.
Moo koy joxel boppam. Su doon nekk ak man 20 at te war da yor lii, mën naa xam ci garab loo xam ne lu mu la wax du deñ. Waaye du tax mu jëm xam-xam rab yi ñu yor.
Mais am na yeneen façon seet yoo xamante ni mënees na koo jàngale yu bokkut ak yi nga xamante ni rab moo ko yor.
Waaw, seet yi ñuy def bari na de, bii da cee féete kaw ndax bii mooy ndono gi. Bii mooy li ma fekk ci sama askan. Waaye seet moom, dinañu seet ci ay béjjën. Am na béjjën yoo xam ne dañ koo sox ba mu ak ay béjjënu saltige la. Sama maam bu daan dem xooy moom la daan yor. Béjjën la yoo xam ne man mi màgg na ma lu ëpp 50 at. Béjjën yooyu boo ca tuflee turu nit ki kay, loo ci bëgg rab bi ñëw taxaw wax ci sa nopp ne la nangam ak nangam lay diwee, nangam fu nangam, nangam fu nangam, du deñ.
Sànq da nga maa wan juróom-ñeenti médaille, maanaam huit médailles, astafurlah, neuf médailles yoo xamante ni ci wàllum xooy nga ko jëlee, maanaam concours xam-xam la woon nga gañe ko. Yenn yi ci tundu Bawol la, yenn yi sax nee nga ma du Sénégal. Xam-xam la ñu jongante, ku dàq def nangam, comme ñu andi nit tëral ko ne kii dafa feebar, ku ko mën a faj. Ci faj moomee nga gañe ci lu tolloog neuf médailles. Faj Yàlla tamit am na lu mu la ci may. Nit ku dem mu jàpp wala seytaane wala jinne jàpp ko ba nar a yàq àddunaam dafa bëri ci dëkk bi, yaa ngi ciy bay sawar.
Xam-xam boobu nga wax moom, Yàlla dañu cee tawféexal lu féete kaw loolu. Ndax hôpital yii ne ci Sénégal, am na ci ñoo xam ne dem nañ ci faj ak résultat ba directeur ba def may woo ne ma dañoo bëgg def ak yow contrat nga dimbali ñu ci nangam. Feebaru xel yi di dale nit ñi nga xam ne nit ku dof teqali kook sagoom. Loolu hôpital Fann woo nañ ma pour def ak man contrat pour ma leen koy defal, maa joxe ngant. Centre Malango Fatick, ku ko xam, xam nga leen ci saltige yu fa dajaloo. Man mii bi ma juddoo gulee pour nga xam ne yii dañ koo yor. Bari na ay saltige yu nekkoon fii ñoo ñëw ba sama baay déclaré sama juddu te boobu juddoo guma ne sama baay diw dina juddu, nii lay mel, lii lay làmboo, bu ak seen nangam am. Dëkk bii nga ma fekk xam nañ ne bu ñu mosaan di dugg ci nawet, dama leen di wax ne na ngeen ji nangam ak nangam, nangam ay am, nangam du am. Lii mooy bari, lii du bari. Lii ñu tudde nit ñu war a faatu. Liste laa ko daan def fii ci dëkk bi te ñu ngi may dégg te xam nañ ko. Liste diw ren dina faatu, diw dina faatu, diw dina faatu, diw dina faatu, diw dina faatu, ba muy ab liste ma ne leen téye leen ko. Daa bu sama yaram tàngaan dëgg daana leen wax naan bu ñu toogee ca dëj ba, diw yére yu mel nii lay sol, diw yére yu mel nii lay sol, suuru dëj ba lii xew. Loolu daana am.
Daana am.
Waaw.
Waaye fi jamono toll, nit ñi léegi bëggatuñ di tiit te saltige ñu bëri nag ñemewuñ la. Damaa seetlu loolu. Da ngay naan tëll sax sànq ci ëtt bi, gis naa ñu bëree bëree bëri seen fit dafa rëcc daal. Saltige nit ñi ñemewuñ la.
Waaw, xam nga li tax loolu nag di am? Nit ki am ay rab dëgg te muy dëgg te du ay caaxaan, du taxaw ci benn melo. Tey mën nga maa ñëw fekk ñuy kafree, suba mën nga maa ñëw ne du moom. Ndax du chaque jour ngay bën a nekk ci benn melo. Du doon nag sa coobare, waaye Yàlla mooy jël li ko soob def ko boole kook nit. Loolu nag nit bu la lu ëpp doole nekkee ci sa jëm, fi mu la manipuler jëm rek nga mën a jëm.
Ngom saltige, sànq gis naa nga jël caxat di ko takk di xëcc, di takk di xëcc, di takk di xëcc. Ma ne ki ma toogal wokk ko ne ko saltige ba daam ko muy xeexal di ko liggéey, mu ne ma liggéeyul kenn de, noob lay def lee moo tax bu la jàppee doo rëcc.
Caxat moom te o seereer a leya nqaasuɓ, o laamtaxaan no seereer, nqaasuɓ o seereer a leyan nqaasuɓ. Waaw, ku lépp, waaw, ku jofna no noob no cosaan no seereer, nqaasuɓ a waa taaga. Nqaasuɓ te waagu no cosaan no seereer, moom la olof di wax caxat. Caxat moom tey fii may waxe yow nii, dama cee gën a spécialité ci wàllu noob, ñëpp xam ma ci noob.
Maanaam boole góor ak jigéen.
Waaw, góor ak jigéen. Mënut a te ba ilaa yawmi diin. Nit ñi ñoo yàq noob ba mënuñu ko. Ngay noob nit muy rëcc ka def nangam, waaye olof yi rek sax kay dañoo lee bu ne jigéen du tey day raw.
Waaw, dëgg la.
Jigéen mën da te dafay raw.
Day raw.
Raw ga nag mooy mu am borom kër. Waaye man ku amul borom kër, boo ma ko andilee, bu la neexee boo nekkoon France ne ko suba ñëwal France, mu ñëw France.
La ilaha illallah.
Bu newoon France nga ne ko ñib si Sénégal, suba mu ñib si Sénégal. Bu ko neexee ak bu ko naqaree.
France googu nga tudd sax bëgg naa nga dugg ca, parce que gis naa ci kër gi tamit ay nit ñu weex, ay tubaab. Mosuma xam ne nasaraan ndeket day ñaan.
Man li ëpp ci li may liggéeyal jamono jii ma toll ñi ay nit ñu weex lan. Mu ñoo ëpp daanaka sax ci li may liggéeyal. Doom bii ma teg, mos ngaa gis ku ci seet?
Waa lii yow ci yow laa ko mos a gisee.
Nit ku weex dafa am mbiri boppam, nit ku ñuul ami boppam, ku digg ku tollu ci xeesul ñuulul daa am ay mbiri boppam. Takk gii ma lay wax ci noob, am na ñoo xam ne xaaju guddi nga leen mën a takk.
Xaaju guddi.
Am ñoo xam ne fajar bu jant bi fenk.
Fajar.
Am ñoo xam ne bu jant bi taxawee ci diggu bopp.
Ca kaw.
Waaye wàllu nasaraan yi, maa ci mën ci àddina.
Allahu akbar.
Ku bëgg nasaraan topp la, wala nga ne fa bëgg ñu jublu la jox la bopp, loolu baat ak tontu la.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Ngom Saltigué mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Mi ngi fii ci diggante Bambey ak fi nga xamante ni moom mooy Diourbel. Dëkk boobu boo romee Bambey rek, boo dawee tuuti ay kilomètres, foo ne Banem Séeréer, kër Ngom Saltigué laa jëm, ñu ne la kër gaa nga ne. Da nga fekk sax sareet yi wala mbooloo mi jëm ci kër gi, tegtal la ba nga mën a ànd ak ñoom ba yegg ci kër gi, wala nga woo ko rek mu liggéeyal la. Sëriñ bi, sànq dama laa wax ne la bu dee ku nekk bitim réew mënta ñëw, nga ne ma fam toog mën na faa toog ma faj aajoom te jarul muy ñëw. Looy yeble ay jinne wala ay xudaam faj ko fi nekkul?
Waaw, moom bu ku ñu woo.
Waaw.
Li fet ñu dégg sa baat ci sunu nopp, rab bi ci boppam mooy wax ak ñun.
Allahu akbar.
Wala ñu tëdd ba xaaju guddi, mu ñëw yee ñu. Fi ani diw nangam fu nangam, waat ki nangam fu nangam. Loolu ñu tuurul la. Dem ci sunu xam yi. Yor naa ay mbatu, yor naa ay tuur. Ñu tuurul la, waxtaan ak ñoom caaci li ñu bëgg am.
Saltige, kër gi dañ fiy samp nit, dañ fiy denc nit. Dama gis ñoo xamante ni dañuy joxe seen tur, seen turu yaay ak seen turu ndaboot ak seen turu doom, nga denc leen, garanti leen ay at yoo xamante ni ku leen liggéey yàqu, te at yooyu yëpp dañ ciy am alal. At yooyu luñ ci bëgg am ko, at yooyu luñ ci songu daan ko. Samp nit garanti ko. Gis naa ne sa waajuru góor daana ko liggéey, mais jamono ji yaay def samp bi.
Waa, samp moom mën nañoo sam nit boo waxuma laa ku la liggéey sax am jafe-jafe, waaye buñ ci dawalul yërmande, mën ngaa sam nit ba ku ko liggéey faatu ci suur bi.
Allahu akbar.
Ba ci suur bi du ko weesu.
La ilaha illallah.
Mën nañoo sam nit ba buur ci boppam, bu xëyoon dal sa kaw, boo nekkoon ci tun wii, commandant bi fi nekk wala commissaire police bi wala préfet convoqué la, balaa nga wujji ñu affecté ko wala mu am jafe-jafe.
Allahu akbar.
Ah, loolu mën nañ ko. Mën nañoo sam nit it bu dee wàllu alal, bu bokkoon ak 20 nit ndey ak baay, nga andil ma caat ma, ma tëgg ko ci kaw yi magam. Moo leen di mën, moo leen di barke, moo leen di yor. Te ku ko ci laal yéeg suuf. Barke famille ba yëpp mën naa wàcc moom mu téye ko ci loxoom, fekk mu ngi dund faatul, ab mbir dootu ca juddu, moo fay doonu mbir.
Ñu ne saltige bu nawet bi masaana teru daraan wax maan bu ñun ñëpp buñ ñoralee ñëw leen ngeen guble ma sama tool, déqale ma sama tool ba pare, ku ko ci deful sa gerte doo ko jariñoo. Daa nga ko def ay jamono.
Daanaa ko def. Nda laam in séeréer ka jeg ka lay o xos. Xos dafa am ci xaalis, am ci dugub, am ci kër, am ci oto, am sax ci jigéen. Loo bëgg a am lu ne daa am siru bu o séeréer doon wax xos. Bu ñu daan ji suñu dugub bi daa am lu ñu koy booleel. Ku am nga am, ku amul nga am. Bu nawet bi nangoo sa nawet naw nangu, bu nanguwul yow sa nawet dina nangu. Loolu daan nañ ko def.
Ren Bawol taw na de.
Taw na lool. Dëkk bii nga ma fekk, boo xesee gën a Bambey, boo agsee sama dëkk, amul benn dëkk ci région bii boo xam ne suñu nawet gi mënuñ ko 100 000 amul. Boo xesee gën suñu dëkk bii, dootoo gis nawet. Boo duggee Njaareem, boo ko gënee, dootoo dugg nawet. Boo dugg fii ba ngay dugg Siin, doo gis nawet. Ndox dañ koy ñoddi, da daan war a tawi fee, ñu ñoddi ko mu wuy si nu fii. Dañ koy ñoddi mu ñëw. Nawet yi dañ koy foqati. Nawet daana nekk ca dëkk sangam, nga xam ne dëkk sangam ay am nawet, nga tëdd ba guddi xam ko, nga foqat ci ko fa guddi, andi ko ci sa biirub dëkk. Def nañ ko fii.
Tudd nga loo xamante ni cosaanu séeréer la, muy foqet. Daanaa gis des fois géwél yu mag yi wala sax waykat yu mag yi wala sax commerçant yu mag yi am téere bu ñu daan takk seen loxo ndeyjoor ci kaw, ñu koy wax téere foqet. Ku jaay nga jaay, ku jaayul nga jaay. Bu ñuy séddale 10, juróom-ñeent yi bu ñu ko tegul sa loxo, 10 yëpp sa loxo lañ koy teg. Poqet ndax mi nga am ba léegi?
Mu ngi am, waaye daa jafe, tegtal yee jafe. Ndaa ke seereer lay a tud, li ñuy wax tan, o seereer a tudd la yan. Xool nga a tudd bu jur faatoo ñu sànni ko, lu ko koy informé? Kenn de koo xam. Da ngay xëy gis leen ñu cëpp ba fees. Ci bopp tan laa koy def ak sibiritu tan. Loolee lañ cay def, boole ko yañ ko booleel. Kun ko defalate ci àddina, boo doon tëju di weq nit ñee ka saagande sax, ñu lay wuy ji te lu ñu am yot la.
Di la andil xaalis.
Duñ ko sañ a bañ. Bu nit ñëwoon ci yow jox la million, bu la ko bañee jox ba mu jeex na fa sori, da la koy jox far force te du ko sañ a bañ.
Dama gis ñaari sunguf yoo xamante ni ñu ngi ko lëmas ci ay morceau. Benn bi sunguf su verte la, benn bi sunguf su xonq. Nga ne ma ñaari sunguf yi ci alal la ñu dox. Ñaari rek laa xam ne ku ko sangoo at moomu da nga bokk ci ña ci ëppale ca la ngay yëngu. Ñaari sunguf yi nga xam ne lu ndaw nga ci joxe nag te mu bëri lool, ñi nga xamante ni ñu ngi ko fay jël si te muy dox ci xaalis. Lii bëgg naa nga ñëw ci cangaayal xaalis lii. Benn bu verte bi moom ne nga ma xaalis la, mais bu xonq bi laa xamul lan la.
Cangaay xaalis la boo xam ne day ànd ak kaaraange. Loolu ci sunu dëkk yi ñu dëkk. Dëkk boo mës a dem day am li ñuy wax chef de canton. Ñun dëkk wi ñu dëkk ñu ngi bokk ak suñu doon ki ñu doonoon suñu chef de canton. Moom lañ doon wax Aliou Sylla. Moo doonoon buuru Ngoy Aliou Sylla. Loolu ci turu buur ak pencum buur, fu buur dëkkoon ba dëkkatu fa. Foofee lañ koy liggéey. Kër buur mos ngaa gis mu wet?
Déedéet.
Kër buur mos ngaa gis mu ñàkk alal?
Ah, déedéet.
Ba ilay ba sax du am. Kër Macky Sall ñàkk na alal?
Déedéet.
Loolu foofu lañ ko daan liggéey. Ku ma ko liggéeyal na kër bu riire woon te am barke, amub sag, am kaaraange. Ci biir kaaraange googu ngay du ku la dal yàqu, ku dal sa kaw yàqu. Mooy ñaari sunguf yi nga gis.
Sànq dama gis benn waykat bu fii dugg si ci kër gi, taxaw waay ba pare bàkk la ba sa yaram tàng, nga dugg ci biir, ma jàpp ne da nga daanu jël, nga génn ne ko danañ la dégg. Kon am na beneen phénomène bu war a xew bu bokkut ak ñoom waaleeg ñoom Sidé gaa yi xew nii, parce que man loo wax man gëm naa ko, te nee nga ko da nga téye ji musique Sénégal.
Waaw, am na koo xam ne sama xale la. Na ko ñëpp bàyyee xel. Dinaa ko teg ci kaw ñi fi ne ñëpp ba ma gis ku koy faj.
La ilaha illallah.
Ci seen kaw la jëm si.
Artistes yi am ngeen gan de.
Nañu préparé ak lu nu yaakaar seen kaw la jëm si. Ba ma gis ko koy faj. Su ma ko waxoon ba noppi nii ma la ko waxee dee ba ko fi. Ca lay gën a waxe sax ci sama ginnaaw. Waxuma laa sama kanam.
Mais baa du bew léegi, artistes yi dañuy bew de.
Ah, man dey du ma ànd ak kuy bew. Waaye li fekk mu ngi teg fa ma ko teg. Li ma ko dig bu ma faatoon ba ko fi sax mu jot ci. Ndax sama maam mii ma la wax mu tudd Giran Ngom jur sama baay. Dene woon sama baay li ma la mën a root balaa ma ko gën a woon jóge fi. Ginnaaw nit ku mën dara wala mu ami rab, ginnaawam sax lay gën a mën ne kanamam.
Gis naa sànq ba tey ngay jël am mbaam di ko yeew, am loo koy sangee. Lu xew loolu lan la? Parce que fii ay tegtal rek laa fi gis, bagage yi mag ña, mbaam mu ñuy sang saafara moom maa ngi koy soog gis.
Mbaam nag xam nga moo gën a gaaw ci toj liggéey.
Toj liggéey.
Waaw, képp ku ñu liggéey liggéey woo xam ne dem nga fu ne, mënul deñ. Boo ñëwee da ngay toog, amul rendez-vous. Ci bés bi mu deñ. Ci mbaam lañ koy dindee.
Ci mbaam.
Mbaam mi nga xamante ni da nga koo fekk mu bëgg a jotee ko jigéen ki tamit. Ba awra bi gën ba taxaw. Moom moo gën a gaaw ci góor gu tële wala bu ñu taq la.
Allahu akbar.
Mbaam mu tële kenn da ko mos a gis.
Déedéet.
Mbaam mu mos la te bu mos nga koo gis.
Mbaam day xëpp ndox foo ko fekk.
Mu ngonga.
Allahu akbar. Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Ngom Saltigué mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci war dina ko jot. Ngom Saltigué, këyit ak papier ti bëgg naa nga ñëw ci tund wi tamit. Li fi tukki dégg naa bëri na, dañuy wax sax naan Bawol Bawol yi ñoo ëpp Europe ak Amérique.
Kayit ak papier li ñu ciy def, wolof yi dañ koo mën da am. Kaa jeg kee séeréer a léegi ne tegit am, olof di ko wax sendal.
Sendal.
Ak bu ñu suñu dëkku àll yi dañ nit bu nit borom kër masaana faatu dañ de ko daan teg ci li ñuy wax jaat. Jaat mooy booba keesu néew yi xewul. Dañuy rab ay bant, jël néew ba gal ko ca, jàppante ci bant yóbbu ba ci armeel ya.
Allahu akbar.
Mës ngaa gis ab néew ba ca bu dem ba ca armeel ya, dellu si waat ñu ne amu fa place? Mës daam ab néew deesu ko refule te bu demee am place.
Allahu akbar.
Ci loolu foofa laa koy def.
Allahu akbar. Mais saltige, jigéen ñi sëyatuñu, loolu la ñenn ñi wax, ñu ne ah kay bëgg nañoo sëy mais góor ñi ñoo takkatul. Secret jëkkër.
Secret jëkkër. Loolu ñu ngi koy defee ci li ñuy wax pitax a séeréer ak xodoxoñ. Mas pitax foo ko fekk ci àddina peer la.
Peer la, waaw.
Mas ngaa gis benn pitax mu taxaw ne peer la.
Déedéet. Dëgg la.
Ci pitax lañ koy def.
Ci pitax lañ koy def.
Baat ak tontu.
Baat ak tontu.
Ku ma ko defal.
Waaw.
Boo ñëwee ci man wax ma ko.
Waaw.
Weer wa doo ko gënte déggoo alxayri, bu dee góor weer wa doo ko dégg déggoo alxayri. Baat ak tontu la.
Rab nekk na loo xamante ni liñ ci saafara bëri na, mais rab des fois bu fekkee nit ki bëgg na xam rab moo ko jàpp, yan signe bu amee ci moom noonu lay manifesté woo, bëgg naa nga ñëw ci.
Bu sa diggu ginnaaw dee tàng di métti lu bari, rab dina koy def. Bopp buy metti boo xam ne yenn saa yi mu demee côté, yenn saa yi mu ñëw fii, rab dina koy def. War a liggéey xëy mel ni dañ laa bës ci sa kaw lal mënoo cee jóg, rab dina koy def. Di tayal ci sa waxtu yi liggéey, rab dina koy def. Maanaam di gaaw a mer. Mer gu dépassé, rab dina koy def. Ku ko gis ci sa bopp, boo ko waxee boo ko xoolee am nga rab, boo ko xamee boo ko xamul am nga rab. Loolu rab dina koy def.
Saltige ñu ne day joxe ay ñaari jaaro, ñaari jaaro yooyu ci lan lay dox?
Jaaro nag. Jaaro nag.
Waaw.
Dafa bari ñu ciy wax ba dama ne woon dootuma ci wax. Waaye jaaro yi may wax man, boo ñëwee, fii nga koy fekk ci àll bi. Ñoo la koy liggéeyal. Ki koy liggéey ab tëgg la boo xam ne suñu maam la àndaloon. Du dema lay jox rek ne la demal ca tëgg mu tëggal la. Da ngay ñëw wax la. Ñu liggéeyal la ko fii. Nga jël jaaro bi takk. Boo ko takkee 6 fan yaa xam ne jaaro bi wute nag jaaro bi moomu sam ci àddina. Ci ab yëkkate ku lay dox ak kaaraange.
Ci lu wér.
Yëkkate ko. Daañ ci falik buur, daañ ci falik buur.
Allahu akbar.
Waaw.
Ay co mbokk yi, tey waxtaan wu am solo wi lañ leen andiloon. Tey nag dañoo génnoon Ndakaaru, doxantu tuuti ba fi nga xamante ni moom mooy Bawal. Bawal nag bokk na ci dëkk yi ko wër fu mel ne Njaareem, bokk na ci dëkk yi ko wër Bambey, bokk na ci dëkk yi ko wër ay Nangal ma, bokk na ci dëkk yi nga xamante ni wër nañ ko bëri na, muy Bambey séeréer ak Bambey taax. Waaye tey fi ñu nekkoon mooy Baneem. Baneem mi ngi ci diggante Njaareem ak fi nga xamante ni moom mooy Bambey. Fekk si jëmm joo xamante ni maamam mooy borom dëkk bi. Kii mooy Ngom Saltige, fii moo dend ak Baba Garage. Ay ci mbokk yi, tey lii lañ leen andiloon, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre. Mais Sonko tamit lan nga ko mën a wax?
Parce que actuellement mbiram xaw naa doy waar.
Waaw, Baaneem gii nga ñëw, dëkk la boo xam ne ñi ko dégg ñëpp te xam dëkk bi xam nañ li fi mos a ne. Mosu fee jóg ci démb ak tey. Ñëpp xam nañ Baaneem. Foofu lañ ca yem. Bu dee Sonko, mbiram mën nañ ko cee dimbali. Waaye du léegi. Waaw, Sonko mën nañ koo dimbali. Dina gën ci xat-xat yi. Waaye du léegi. Ndax mbiram dafa taxaw ci ab lëndëm. Ba léegi dara leeragu ci. Ku ko ci wax ne am na lu leer, waxul dëgg.
Dara leeragul ci mbiru Sonko.
Dara leerul ci mbiram. Ci lëndëm la taxaw. Ku ko wax ne waxta am na lu leer, waxoo dëgg. Maa ko wax. Ba ci kanam dinañ ko ci waxa, dinañ dikkaat fii bu leeree. Ñu ne la day leer, bés sangam lay leer, waxtu sangam lay leer, nii lay leere.
Lii la Ngom Saltigué andi woon tey di leen ko leeral. Moom nag mës sa feeñ ci, mës sa génn ci, mais jamono toll foo xamante ni dafa jot nag borom xam-xam yi génn waxtaan ak askan wi, ndax fi jamono toll ñi dugg ci mbër mi bëri na, ñi ci ne sa mbaxta bokkuñ ci bëri na. Da ngay gis koo xamante ni latéral gauche la woon di football ASC Walidane, dem ba footballatul, mu ñëw ne léegi sëriñ la. Te mbokk yi, lii war nañu ko fay jëlee. Ñii ñooy ñaankat yi. Ah voilà, di dugg fure di mbubboo sëriñ bi, te ñooñu c'est des faux types. Loolu na police ak yoon def liggéey. Mbokk yi, borom xam-xam yaa ngi nii, ñii ñoo ñaan kotu Yàlla yi, ñi ñoo dëkk ci tund yi nga xamante ni ñaan rek moo leen war. Na Kumba Gawlo woon waxee woon ne way rek ko war. Ngom Saltigué séeréer, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.